Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisu bés bi. Mbokk yi, xadiisu bés bi tey day waxtaane lu ama am solo, te mooy ñàkke teggin ñaari waajur, muy manque de respect ci ñaari parents yi, ci parents yi. Waaw, manque de respect ci parents yi, muy ci yaay yi wala ci baay yi, ndax ñoom kat ginnaaw Yàlla jaar nañoo jaam bi, jaar nañoo nit ki foo xam ne kenn jaaru fa ak moom. Kon dëgg-dëgg ñu yelloo wormaal lañu, ñu yelloo màggal lañu, ndax kat Yàlla ci alquraanam saa yu ne aqimu solaa, maanaam wa aqimu solaa, lam cay teg mooy wa Aatu zaka. Maanaa saa yu ne taxawal leen julli, da ngay gis mu teg ca wet ga joxe leen azaka. Waaye saa yu ne itam anishkur lii, day teg ca wet ga wali walidayka. Saa yu ne na ngeen ma sant rek, na ngeen jëflanteeg man ci gore, na ngeen am reconnaissance ci man, day teg ca wet ga na ngeen sant waajur yi, na ngeen gore ci seen digganteeg seeni waajur, na ngeen am reconnaissance ci seen digganteeg seen waajur. Waaye saa yu ne atiiullah, day teg ca wet ga wa atiu rasul. Saa yu Yàlla waxee ne topp leen Yàlla rek, danaan topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla itam saa yu santaane ñu jaamu ko rek, day teg ca wet ga nañu déggal waajur yi ci lu neex Yàlla. Wa qadaa rabbuk allaa tacbuduu illaa iyaah wa bil walidayni ixsaana. Aayaat yi bari na lool lool, mbokk yi. Waaye ginnaaw xadis bi moo ñu soxal, kon dañuy daal di gaaw ñëw ci jéem koo jàng. Suñ noppee ñu jéem koo tekki, doog a ñëw ci jàngat yi, muy commentaire yi. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci jéem koo jàng, muy jéem koo liir. Dane qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min akbaril kabaa'ir an yal'ana arrajulu walidayhi. Qiila ya rasula Allah, wa kayfa yal'anu arrajulu walidayhi? Qaal: yasubbu arrajulu aba arrajul fa yasubbu abaah, wa yasubbu ummahu fa yasubbu ummah. Rawahu al-Buxaari. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi artu, mi ngi digle, mi ngi conseiller, mi ngi ñuy jox ay dégtal wala ay tegtal yu ñu mën a jariñ ci waajur. Mu ne inna min akbaril kabaa'iri an yal'ana rajulu walidayhi. Nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, bàkkaar yi gën a grave, bàkkaar yi gën a dangereux, mooy nit ki di saaga ñaari waajuram, wala nit ki di rëbbu ñaari waajuram. Rëbb muy di leen moolu, di leen moolu. Waaw, keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, wax ja dafa rëy ci saxaaba yi. Moo tax immédiatement dañ koo posé benn question, Ne ko yow mi Yàlla yónni, yaay nim foore ak baay nim foore, waajur ni mu foore ci doom, nan la doom di wàccee niveaum ba dara deseetu ko lu dul xas ay waajuram wala saaga ay waajuram wala rëbb ay waajuram? Loolu nan la ko nit di defe? Ñi koy def moom xanaa dañoo nitewul, xanaa dañoo amul xel, xanaa dañoo jàngul, xanaa dañoo yeewuwul. Ñun de loolu jaaxal nañu. Xas waajur wala rëbb waajur wala saaga waajur, loolu moom nu mu mën a nekke? Waaw, Yonent bi salaam ne yasubbu rajulu aba rajul fa yasubbu abaahu. Mu ne nit ki saa yu demee ba wàcce niveaum, saa yu demee ba àgg ci gàtt xel ak ñàkk teggin ba dara deseetu ko lu dul mu jàkkaarloog moroomu nitam, tudd baayam teg ca lu bon, tudd baayu nit. Waaw, nit saa yu jàkkaarloog moroomu nitam saaga ko ci baay, tudd baayam, saa teg ca saaga wu bon, na jàpp ne mi ngi rëbb baayam. Waaw, na jàpp ne mi ngi rëbb baayam. Ndax lan? Koo saaga mu delloo la ko. Saa yoo jàkkaarloog nit rek tuddal ko papaam teg ca lu bon, moom itam dalay daal di tuddal sa papa teg ca lu gën a bon. Kon yow booba xas nga sa papa, rëbbu nga sa papa. Ndax lan? Yaa def lu tax ñu wax sa papa lu ñaaw, yaa wax lu tax ñu wax sa papa lu ñaaw. Ndax lan? Yaa wax nit lu bon ci papaam, mu delloo la ko ci sa papa. Ngeen baal ma ci baat bi. Mu daal ne waya subbu ummahu fa yasubbu ummah. Mu ne itam nit ki saa yu demee ba egg ci gàtt xel ak ñàkk teggin ak indiscipline bu toll ne jàkkaarloog moroomu nitam tudd yaayam teg ca lu bon, maanaam jàkkaarloog nit saaga ko ci yaay, na ko leer ne jamono ji mu demee ba ñàkk teggin bay jàkkaarloog moroomu nitam di ko saaga ci yaay, saaga na yaayam te yëgu ko. Ndax lan? Koo saaga ci yaay rek moom itam ëppoo ko làmmiñ, day daal di jël làmmiñam daal di cay wax lu bon jëme ko ci sa yaay. Kon jeex na. Kon ndeke nit ki saa yu saagaa rek, saa yu saagaa rek rëbbulu na yaayam wala baayam. Ndax saaga moom ki ngay saaga faawu danga koy saaga ci kenn ci ñaari waajur yi. Muy lan? Danga koy saaga ci baay wala nga saaga ko ci yaay. Kon ku jàkkaarloog sa moroomu nit saaga ko ci baay, yow rëbbu nga sa baay, ndax ëppoo ko làmmiñ, dàqoo ko wax lu ñaaw. Boo ko saagaa rek ci baay, automatiquement moom itam dalay tuddal sa baay wax ca lu ñaaw. Boo jàkkaarloog nit itam saaga ko ci yaay, saagalu nga sa yaay di, ndax automatiquement day daal di tudd lu bon wax ko ci sa yaay. Mbokk yi, kon loola lu jar a bàyyi xel la. Saaga bokk na ci ñàkk personnalité. Waaw, ñun daanañ nekk ak ay mag yu baax a baax yoo xam ne yaru nañ ci seen kanam ba màgg te mësuñoo dégg ñu saaga. Moo xam ay waajur lañu, ay baay wala ay yaay wala ay tànta wala ay nijaay wala ay bàjjan yoo xam ne yaru nañ ci seen wet ba doon mu kallaf te mësuñoo dégg ñu saaga. Buñ la masaana mere sax dañ lay wax kàddu goo xam ne kàddu yedd la rek: yaa ñàkk jom, wala damay lakk sa subaana, damay lakk sa subaana, wala damay lakk sa lu bon. Ñoom yooyu lañ daan wax. Damay lakk sa lu bon mooy lan? La baaxul ci yow laay dindi, bàyyee la li baax. Ndeysaan, ñu xamoon ay termes yu rafet la, ñu mënoon a moderniser seen langage lañu. Waaye jamono jii nag li gën a doy waar mooy xale day juddu, bu demee bay jàng wax sax yaayam moo koy jàngal saaga. Waaw, ndax dégg ngeen ba tàyyi yaay juy wax doomam ju ndaw a ndaw a ndaw a ndaw juy jàng wax wala sax mën a gut a wax, mu naan ko neel diw xam, wala neel diw nangam, lu doy waar, neel diw nangam, te mu doon aw saagaw ndey wala saagaw baay. Yaay ji waroon a yedd doomam ak di ko teete ak di ko jàngal wax ju rafet, léegi nag au contraire mooy jàngal doomam wax ju ñaaw. Lu doy waar la. Su ko defee nag loola dana yomb doom ja su màggee du naw yaayam. Ñaata ngay gis doom yoo xam ne tey jii, ngeen baal ma, ñaata ngay gis doom yoo xam ne tey jii seen yaay sax moroom lañ ko def, duñ ko wax sax yaay, Dañ koy sàllawle, jékki-jékki rek daal di jaar ca tur wa directement. Seen yaay bu tuddee Astu, dañ naan ko Astu rek, dañ naan ko Daba rek, waaye duñ ko wax sax yaay, duñ ko wax sax maman. Waaw, ndax lan? Yaay ja dafa wanewul comportement respectueux, dafa wanewul comportement bu responsable. Mbokk yi, bu ngeen xoolee itam yi ñuy faral di seetaan ci télé yi, xaw ma ay novelas lañ koy tuddee, xaw ma ay téléfilm lañ koy tuddee, xaw ma nuñ koy tuddee, yii mujj a génn léegi ñu di ko seetaan. Waaw, doonatul théâtre. Ñu bari ñoo koy tuddee théâtre, waaye théâtre moom bokkut ak lii ñuy seetaan ci suñu chaîne de télévision yi. Waaw, moom kay ay téléfilm yi ñuy seetaan, série yi ñuy seetaan, message yi ñuy véhiculer yi ci ëpp ëpp mooy luy ñàkke teggin papa wala luy ñàkke teggin yaay. Ndax lan? Culture occidentale bi, muy tubaab bi, ni muy yaroo ak ni muy jëflanteeg ay parents, léegi moom la ñu instauré ci suñu société. Léegi da ngay seetaan benn série, doom ja ne damay porter plainte sama papa wala damay porter plainte sama yaay, wala jël pistolet ne damay rey sama papa wala damay rey sama yaay, wala doom jàkkaarloog papaam ne ko waxoo dëgg, wala mu jàkkaarloog yaayam ne ko waxoo dëgg. Ndax lan? Bu njëkk ay série yoo xam ne Brésil lañ ko joué wala États-Unis d'Amérique lañ ko joué wala benn réew ci réew tubaab yi, moom lañ ñu daan tegal, nga xam ne anglais la daan wax wala espagnol lañ ca daan wax, ñu traduiral ñu ko en français, ñu koy déglu ci français, te ñu bëree bëri sax dégguñ français bi. Ñu ne léegi nag, ngir véhiculer message boo xam ne moo gën a accessible, day nekk à la portée de tout le monde, ñëpp mën kaa xam, nañu indi ay Sénégalais comme ñun, comme ñun. Bu njëkk ñun seetaanatuñ ay séries yoo xam ne tubaab ñi yee ko joué, waaye ay Sénégalais comme ñun. Waaye ak a neexoon nag li ñuy joué ñu dëppale ko ak suñuy aada ak suñuy cosaan ak suñuy réalité socioculturelle. Te série yi da ngay seet, da ngay gis ne benn thème rek la ñuy waxtaane: mbëggeel, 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 diw takk na diw, diw bëgg na diw. Moo tax léegi ñu bari dañuy jéem a dund mbëggeel, xamuñu luy mbëggeel sax. Jàpp nañ ne daal mbëggeel mooy wax yu neex yoo xam ne doo ko jëfee. Ay fii laa la def ak ki sama xol laa la def ak yaay sama àjjanaak yaay sama amul bàyyi, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow ak maag yow ba bàmmeel, te duñ ci jëfee dara dara dara, ndax ay message la yoo xam ne ñoom ñu koy véhiculer xamuñu ko, dañu toppandoo rek. Boo demee ci réseaux sociaux yi itam, ñiy dund mbëggeel jàpp nañ ne weesuwul lu dul di weccante ay emoji wala stickeru mbëggeel, indi ay kër ak ay luy wane bisu, luy wane yu mel noonu. Yooyu rek la ñuy def te duñ ko dund. Ah waaw, da ngay bëgg jigéen mu dig la lu ne: boo ma takkee kay yow noppalu, waaw, boo ma takkee kay dinaa la dund looloo mus sa gis, dinaa la yóbbu àjjana, nangam nangam, te bu sëy see dara dara damay da lay day anticiper sax sa safara nag, day anticiper sa safara, parce que xamuñu ko. Ci série yi la ñuy jàngee. Bu weesoo série yi, fan la ñuy jàngee? Ci artistes yi, ci waykat yi. Waaw, ci waykat yi, ci musiciens yi. Waaw, clip bu génn, beneen clip génnaat, single bu génn, beneen single génnaat, beneen album. Suñu série yi mbëggeel la ñuy jàllale ak lan? Ay anti valeur, mbëggeel, violence, ñàkk teggin waajur. Série boo gisee seetaan, mbëggeel, violence, ñàkk teggin waajur, nangoon tey jëkkër, nangoon tey jabar, ak enrichissement illicite, maanaam fexe bay wut xaalis ci num la neexe rek, jaay drogue bi, agression bi, yooyu daal la ñuy véhiculer. Wax dëgg Yàlla, artistes yi itam noonu dañuy véhiculer ay message ci mbëggeel yoo xam ne dañuy dem bay ñàkke teggin waajur te doo ko bàyyi xel. Xam nga ne kii way naan day way mbëggeel ba naan, xaw ma nu mu ko waxeeti sax, maa ngi koy dégg mu naan bu la mayee yaayam may ko sa yaay, loolu du dara. Xoolal loolu, bu la mayee yaayam may ko sa yaay, loolu du dara. Bu ko defee loolu mën naa dem ba nga xam ne góor ak jigéen yi bëggante sax, bu ñuy wéetantee, mën nañuy dem ba kii naan ko yaa ma gënal sama ndey, kii naan ko yaa ma gënal sama baay. Mën nañuy dem sax bay tudd yu bona bon ki seeni waajur. Yooyu nag Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy moytandikuloo. Mbokk yi, xadis bi bu yaatu la, buñ mën a jàngate lu bëree bëri la, waaye lu dul doy loo ci am rek doy loo ko. Waaye daal ci tënk daal, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ñuy respecter suñuy waajur ki suñuy kàddu ak suñu langage ak terme yi ñuy utiliser. Waaye itam bañ na koy saaga lool. Képp ku saaga rek rëbb nga say waajur. Boo saagaa nit ci baay, rëbb nga sa baay. Boo saagaa nit ci yaay, rëbb nga sa yaay. Ndax koo saaga ci baay wala nga saaga ko ci yaay, ëppoo ko làmmiñ, dàqoo ko wax wax ju bon. Kon koo wax lu bon ci baayam, mu wax la lu bon ci sa baay. Koo wax lu bon ci yaayam, mu wax la lu bon ci sa yaay. Donc kon ku saaga rek rëbb nga sa yaay wala rëbb nga sa baay, respecté woo sa yaay, respecté woo sa baay. Lii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon loolu itam lu jara jara bàyyi xel la, lu jara taxawaat la, lu jar la itam ñu xoolaat suñu éducation bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye société bi nag, nu ma Yàlla baal, dafa xaw a feebar lool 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 lool. Waaw, kon nag mbokk yi, xam naa noonu la ko yonent bi salaam wax. Waaw, ne inna min akbaril kabair an yal'ana arrajulu walidayhi. Qila ya rasulallah, wa kayfa yal'anu arrajulu walidayhi? Qala yasubbu arrajulu aba arrajul fa yasubbu abah, wa yasubbu ummahu fa yasubbu ummah. Bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, yi gën a grave, yi gën a dangereux, nit ki di rëbb ñaari waajuram. Saxaaba yi ne ko: yow mi Yàlla yónni, ana nan la nit di rëbbe ay waajuram? Yonent bi salaam ne leen rëbbu ay waajur weesuwul lu dul saaga waajuru jàmbur. Koo jàkkaar lool ak moom nga saaga ko ci ndey wala nga saaga ko ci baay, yow rëbb nga sa ndey, rëbb nga sa baay. Ndax koo wax lu bon ci baay, mu wax la lu bon ci baay. Koo wax lu bon ci yaay, mu wax la lu bon ci yaay. Kon nañ xoolaat kàddu yi. Kon mbokk yi, dañ leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yee gën a yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.